Nga mujjee Tiwaawan.
Waaw.
Ma fa mujjee.
Waaw, ni ma fa mujjee mooy comme li ma lay wax ne la ci biir njàng mi, bi ma demee ba Yàlla dogal ma toll ci jël tarixa, maanaam jël wirdo tijaan, ndax moom laa choisir. Fekk na am na lu nekk ci sama xol, man dafa yàgg nekk sama xol, te mooy diirab li ma nekk Jolof muy daara, ba bi may dem Kokki, ba bi may dem Tiwaawan, am na benn sëriñ boo xam ne Yàllaa ma ko bëgg la woon sama xol. Te xaw ma ko, mosuma koo gis, waaye dama ko bëgg rek, muy Cheikh Tidiane Sy mag. Dama cee seeyoon, dama koo téel a bëgg te xaw ma ko. Ma dem Tiwaawan di dem ci ay conférence am. Bu demee kër jëmb, léeg-léeg sëñ Mbay abal ñu, jox ñu paas, ñu dem seetaani ko. Bu demee fu demee ni kii Bargny, bu fay def conférence, ñu dem seetaani. Su demee fu mel ni Géew, ñu dem seetaani ko. Fu muy def conférence tam jege biir ci biir Kajoor rek, sëñ Mbay dañu daal di may ak jàppale ñu dem seetaani. Muy sëñ Cheikh Tidiane Sy boobu, man dama ko soppoon, te it moom laa amoon yéene mu jox ma tarixa bi. Waaye nag gis ko jafe ma, ndax dama koy séen rek wala ma di ko dégg. Dégg laa jam ak séen, mais sës ci moom wax ko sama soxla tëmati ci. Yàlla dogal nag ma dem ba nga xam ne léegi toll naa ci jël tarixa bi, jël wirdo wi. Ma ne comme man mënumaa gis Serigne Cheikh, man daal damay dem ci xalifa muy sëñ Abdou Aziz Dabakh, mu jox ma tarixa bi. Ma niseer loolu, yéene ko, toog xalaat ni sama xel loolu la ma may, comme gisuma Serigne Cheikh, naa dem ci sëñ Abdou Dabakh. Booba gis ko du dara, ndax du wutoon koo xam ne naqari naa gis moom sëñ Abdou. Bu masaa ñëw, ñim gën a bëgg ñu koy gis mooy taalibe yi ak waa daara ji, muy ndongo yi. Yàlla dogal nag mu jógee këram gi nekk jëppal, fanaan si Tiwaawan. Yoor yoor laa dem di ko nuyu ji, fekk fa ñaari nit dong laa fekk, kenn ki laa xam, kenn ki xaw ma ko, docteur bi Youssoufa Diop ak keneen. Bi ma dikkee nuyu ko, mu ne ma: "Ah, loo bëgg?" Ma ne ko: "Dama la siyaare si." Mu toog nii yeneen, mu toog nii, maa ngi mu xëcc ma ba ma sët ci wegam, muy raay sama bopp bi nii moom sa Abdu. Ma ne ko: "Waaye nag am na benn soxla bu ci rax." Mu ne: "Ban soxla?" Ma ne ko: "Damaa bëgg nga jox ma wirdo bi." Mu muuñ ree ne ma: "Ah, loolu moom duma ko man moom sa Abdu." Mu ne ma: "Parce que taalibe jàmbur nga." Dégg nga wax bi? Wal quraanil azim billahi wal kitaabi. Mu ne ma: "Duma ko man ndax taalibe jàmbur nga. Mën naa laa ñaanal, waaye Cheikh Tidiane moo lay jox tarixa bi." Moom sëñ Abdou Aziz Dabakh. Xam nga kooku xëccewul taalibe de. Ah, ko campagne taalibe de. Mën naa laa ñaanal, waaye Cheikh Tidiane Sy moo lay jox wirdo. Te boobu wallahi wal quraan azim moo ne sama xol moom Serigne Cheikh. Waaye nag comme mënuma kaa gis ab diir, dégg rek lay am ak moom seen ma wax leen sëñ ab ne ma: "Mën naa laa ñaanal, waaye duma la jox tarixa bi, Cheikh Tidiane Sy moo lay jox tarixa." Affaire bi nekkaat ma beneen jaaxle ci fan lay gisee Cheikh. Ma bàyyi ñu dem bay jóg, mu ñaanal ma.
Boobu sëñ Cheikh mi ngi Tiwaawan wala nekku fa?
Boobu maanaam moom mi ngi Dakar, waaye kenn mënu koo gis. Naka jëkk daa naka day gis. Tiwaawan daa ne ñëw gàmm rek dem. Bu ñëwee gàmm yi neexut a gis. Léegi bi nga xamee ne ñaanal na ma, mu am lu ma laaj. Moom sa ñab bi keroog laaj na ma benn laaj. Ne ma li gën ci nit, li nga xam ne nit ku ko amut, Yàlla soxlawu la, keneen soxlawu la, kenn du la defoo, ñëpp lay muslu Yàlla. Ku ko amut, kenn bëggu la, Yàlla soxlawu la, kenn soxlawu la, ñëpp lay muslu Yàlla. Te baat bu moo gën ci nit, te baat bi nekkut ci alxuraan, ban baat la?
Maanaam mu questionné loolu.
Waaw, mu question, mu laaj ma loolu. Mu ne ma benn baat boo xam ne ni jikko la ci nit, te ku ko amul, Yàlla soxlawu la, nit ñi soxlawu la, kenn soxlawu, te ñëpp lay muulu Yàlla, ñëpp lay muslu Yàlla, kenn du bëgg a jaxasoo yow. Mu ne ma: "Ndax xam nga baat bi?" Ma ne tekk, mu mel ne dan maa yekki wal mel dan maa sol. Ma ne ko: "Al adab, kalimatu adab, baatu adab." Baatu adab mooy firi teggin, mooy firi yar. Xam nga nit bu yaruwut, kenn mënu koo jëriñoo.
Dëgg la.
Parce que nit ku yarut mooy koo xam lu la neex wax, lu la neex def. Nit nag bu dee lu ko neex def, lu ko neex wax, ñëpp lay moytu. Nit day am lu mu ragal, nit day am lu mu rus, nit day am lu mu jomb. Te bu dee amuloo yar, lii lépp da lay sa yoon nekku ci. Doo jomba wax dara, doo ragal a wax dara, doo rus a wax dara. Ma ne ko: "Maam." Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Mooy al adab." Maam dafa re, daf ne bërit, dafa soonu woon boobu keroog ni may wax ak man daa soonu, waaye bi ma ko waxee dafa jóg toog. Wal quraanil asim billahi wal kitaabi. Mu làmb poosam, aw 10 000 la ci daj, teg ko sama loxo. Yow maa la ko jox cadeau. Rek kontaan lool, dama wax nga dëgg, parce que baat boobu mooy teggin, moom la ñuy wax yar. Te baat boobu kenn munta jàngal xuraan ba fekk ko fi, te kum nekkut ci yow, Yàlla munta jëflante yow dara, say morom mënuñoo jëflante yow dara, sa susta ba nga nekk it xatal nga ko ndax sa ñàkk yar ak sa ñàkk teggin. Léegi nag lii ci jataay bii ma la wax ne la keroog bi mu ne ma Serigne Cheikh lay jox tarixa bi, laaj bi keroog la ma ko laaj, ma tontu ko loolu.
Mu kontaan lool. Léegi nag baax na, ñu tegaat ci atu Yàlla ba tey maa ngi caawoon de. Serigne Cheikh di dem kër jëmb, conférence kër jëmb. Loolu mi ngi nekk 1988.
988.
88 kër jëmb. Bi muy dem kër jëmb, sëñ Bay moo ñu wutal kaar ñu dugg dem, maag taalibe daara yëpp ñu dem. Yàlla dogal bi ñu dikkee ba agsi, ñu gis góor gi Njaasa Mbay, mooy magu Alaaji Mbay doonde bi daa way magu papay dut kenn Mbay. Alaaji Njaasa Mbay am na école sax buñ ko tuddee kees. Alaaji Njaasa ku bëri xam-xam, ku jàngale, ku yaraate lu bëree bëri. Ñu gis bay Alaaji Njaasa ne ko ñun dañuy waa daara ji lan, danoo bëggoon nga dimbale ñu, ñu gis Serigne Cheikh siyaare ko, mu ñaanal ñu. Mu ne waaw, danaa fexe balaa génn jëm ca tànt ma ngeen gis ko, toog leen bu heure bi jotee danaa leen jël si. Ñu ngi daal ci benn mbaar ci biir kër jëmbu, dajaloo fi ñun ñëpp waa daara ji. Waaye fekk na booba am na man lu ma dal ci moom, ndax dama liir benn téere bu ñuy wax Misaabu Rahma. Xam naa jàngkat yaa ngi may dégg. Misaabu Rahma, dama caa fekk benn tur boo xam ne day joxe fatu. Fatu mooy loo xam ne boo ko defee rek, maanaam li nga xamutoon lépp day mel ni dafa xët gëdëgë rek ñëw ci sa bopp. Loolu la ñuy wax fatu, loo xam ne doo ko jàng, da ngay xëy rek xam ko. Ma gis tur bi ne bëgg xam-xam tax ma dem ne damay yurdu tur bi.
Ne da nga koy wirdu.
Waaw, pour wut xam-xam. Xam-xam rek jaral ma ko man, ma ne naa wirdu tur bi. Ma jënd sama sajaada, jënd wut si sala duy ndox mu bees tàq ci robinet bi, dikk si jàpp lal sama sajaada bay ba timis jot, ma dugg sama néeg tëju pour wirdu tur bi. Néeg bi benn lal bu lalu kenn nit ci ne ak benn taabal bu tele nekk, loolu rek ne ci néeg bi. Léegi bi ma tëjoo commencé wirdo bi, ma dem ba mu yàgg mu mel néeg bi dañ ko sarsi puuritam saabu, comme puuritam saabu noonu la ma mel, noonu la mel ci man.
Néeg bi bi ngay wirdu dafa nekk mu yàgg mel
Waaw, moom xam nga nee naa la lal rek fi nekk ak benn taabal télé ci tegi ak man mi toog sajaada bi. Néeg bi mujj gi fees del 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 ak puuritam saabu ba mënatumaa tourner, affaire bi fees del, mënatumaa gis dara. Lépp di puuritam, loo xool puuritam saabu la. Ma jaaxle nag. Foofu nag laa séenee benn loxo bu dugg ci biir purit mi ba ne nikk sama takku jara bi, rocc kurus gi ma yore woon. Loxo laa seen, loxo loxo rek, waaye gisuma jëmm.
Loxo rek.
Loxo rek, te loxo bi gis naa ci baaraam mu diggal bi jaaru aqiqa. Kooku loolaa gis mu ngëpp sama loxo bi, takku jara bi, rocc kurus gi. Bi mu ko roccee rek la puuri mi ne fareex dem. Néeg bi leeraat naññ, ma gisaat lal bi, taabal bi, télé bi, mais kurus gi dem na. Affaire bi nag ub sama bopp bi. Man waa lii lan la war a doon ci àdduna? Te man nelawuma, maa ngi xoole jaaxlan. Affaire bi jaaxal ma, may dox di ko xalaat ay fan, di ko xalaat, di ko xalaat ay weer. Te kurus gi keroog bi ma koy wir doog, wàññi naa ko ba manqué benn per. Ma dem seeti ndekk manqué na benn per, mu benn per boo xam ne ni peru kii rek la bu bokkut ak moom, mottale ko kurus gi pour bañ a juum. Loolu laa xamee kurus gi. Yàlla dogal ne bi mu dikkee kër jëmb, comme lii ma lay wax ne la bi ñu Alaaji Njaas Mbay indi jëli ci heure 10 heures, parce que sëñ Cheikh keroog 11 heures la tàmbali waxtaan wi. Danaa la wax keroog lu fa sëñ Abdou wax ak lam fa wax moom sëñ Abdou, sëñ Cheikh. Yàlla dogal bi ndikkee sa Alaaji Njaas Mbay jël ñu ne mën ngeen a ñëw gis ko balaa génn, defaroon na ba pare. Ñu fekk mi ngi ko sol, mu sol kaan bu ñuul kukk, benn jàllaa bi ànd ak pantalon ak mbaxana bi yëpp mi ngi ko aj ci bopp bi, yor benn kaan, toog nii ci piliyaan bi. Ñu ñëw di ko jox loxo benn par benn, di ko jox loxo benn par benn, ba ma ñëw ci moom jox ko loxo, mu téye sama loxo càmmooñ bi xëcc ma, ma toog.
Moom Serigne Cheikh.
Moom Serigne Cheikh bii. Gaa yi di nuyoo di jàll, man mu téye ma ak loxo càmmooyam, maa ngi toog ci peggam, ci côté càmmooyam. Ba gaa yi nuyoo ba jàll, mu làmb loxoom, ma gis mu dugal loxoom ci saag bi ci peggam, saagam bi di kut kut ba mu yàgg, mu génn kurus jox ma, bankal ma ko. Bi ma ko bankalee, ñi ma àndoon dañoo defe ne daf maa may kurus. Pour ma nit loolu laa jàppoon, defe ne daf maa may kurus man. Mu ne ma ngeen bàyyi xel sikkar, maanaam ngeen bàyyi xel ci sikkar. Sëñ Babacar Sy daan wax ne moytu leen sikkar, mbaa du ngeen sikkar, moytu leen sikkar. Mu wax ko ñetti yoon ci waxam yu yéex yooyu. Sëñ Babacar Sy daana leen wax daa léeg-léeg mu yóornu leen ne leen mbaa sikkaru leen, moytu leen sikkar, ñetti yoon dem. Moom it keroog mu répété waat baat yooyu suñ kanam. Ba tey man jëliwuma affaire yi. Fàtte naa lële. Léegi nag foofu nag laa jëlee kurus gi def ndànk sama poos man. Ne ko sëñ bi de man daa bëggoon ko joxaale ma tarixa bi. Mun ma insha allahu dana mën a nekk. Mu Serigne Cheikh. Keroog la ma jox tarixa bi, moo génne bigam, génne kayit. Bi ma joxee tarixa pare, mu génne bigam, jël kayit, bind lijaasa jox ma. Al ijaasatu itlaax moo ko bind, maa ngi toog, taalibe yëpp a ngi toog.
Mu bind lijaasa bi teg sama loxo, jël benn kaas moom Serigne Cheikh. Wal quraanil azim billahi wal kitaabi. Xel ci karaaf bi newoon ci peggam ba kaas bi digg, mu am lum ci xaw ma lum ñaan nag, waaye tiim na ko ab diir ak la muy wax, xaw ma lu mu wax, ne ma am naan. Ma jël kaas bi ne bisimilah naan ko. Mu jël loxoom teg sama bopp bi di raay rek di dem ak dikk, ne insha allahu dana barkeel, insha allahu dana barkeel, insha allahu dana barkeel. Lii Serigne Cheikh defal na ma ko man, bind lijaasa, tànk ndox ñaan jox ma, raay sama bopp ñetti yoon. Boo gisee du ma wàttu loolu ca la bokk.
Loxoom moo tax daal sa kawar gi da nga koy bàyyi nii.
Moo tax loxoom boobu doon raay sama kawar gi, moo tax dem naa ba màkk mais nangu maa wattu, dama raase rek mais nangu maa wattu.
Loolu wàññi ci ak gi dara.
Déedéet, bu la neexee wattu, bu la neexee wàññi. Alquran wax na ko, insha allah mualliqina ru'usum wa muxazirin. Yàlla ne am na ñooñ bu la neexee nañu watu, am na ñooñ bu la neexee nañ jemp. Jemp mooy raase. Ma dem tànn raase def ngir barke boobu. Léegi bi ma ñib si bi gars yi bi mu génnee, bi mu ñaanale ba mu génn nag, bi mu ñu joxee tarixa bi, mu ne ah, ngeen bàyyi xel ñett nag, ndax ñam ko jox keroog bari na ci ñun. Mu ne du bu ngeen ma bëggee gis rek gis ma, loolu la ñu njëkk a wax, na ngeen bàyyi xel ne du bu ngeen ma bëggee gis rek gis ma. Deuxième mooy maa ngi yéen a yem tey, maa ngi yéen a yem ci tarixa bi, surga ngeen may surga, benn patron la tarixa bi am muy Seydina Muhammad. Ñun ñëpp ay surga lañ, ay militaire la yu war a liggéey lañ. Ñetteel bi mu ne ah, ku ci yor dara nag yéene ma ko ba di ma ko yót, boo dikkee Tiwaawan koo njëkk a dajeeg mu sant si jox ko ko. Moom Serigne Cheikh, koo njëkk a dajeeg mu sant si jox ko ko, mel ni na jox nga ma ko. Lu ma waaye di yéene ba na dama koy jox, boo dikkee Tiwaawan koo dajeeg mu sant si rek joxal kooku, mel ni na man nga ko jox. Ñett yi la ñu dénk keroog, bu ngeen ma bëggee gis-gis ma. Ñaareel bi mooy maa ngi yéene ci yem militaire ngeen may militaire. Ñetteel bi mooy lu ngeen may yéene di ma ko jox, bu ngeen dikkee Tiwaawan ku ngeen dajeeg mu sant si jox leen ko ko. Biñ génnee nag gars yi wër ma nag ne ma yow lan la, yow xanaa doo nit.
Lu xew tey?
Yow sëñ Cheikh lim la defal ba may la course. Man pour man course la ma may. Bi ma génnee laay génne course gi xool muy course ga ma yoroon.
Mu nekkoon course ga nga yor.
Ga ma yoroon Waaw kay, ca néeg ba.
ba ngay wut ci néeg.
Per ba ma ca defoon ma nga ca. Ba ma ko mottalee woon mu mel ni tey la du tey la, te loolu mën na ay 7 mois ba jëm 8. Fii laa jaar ak moom. Léegi bi ma ñibbisee kon am naa benn ijaasa la ma Serigne Abdou waxoon, kon am na. Nee na moom Serigne Cheikh lay jox tarixa bi. Du ma sa Serigne Cheikh lay jox tarixa bi. Kon Yàlla dogal na jox na ma ko, joxaale ma lijaasa.